Àdduna juróom-ñaar di ab wahabise ci ëpp fit moom.
Yi njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi.
Yàlla aji màgg la, Yàlla aji màgg la, Yàlla aji màgg la. Lii moom faaw sama jëriñ jooju ñuy wax ceddo muri saarix moom ak saa wolof, yéen moom yéen laay indexé direct ngeen ñëw wax nu ndax ceddo yi nii lañ doon jullee wala déet.
Yi njugum sunna mu mujj mi, wallahi ku ko topp doo xam gëddee ngir yi. Njugum sunna mu mujj mi, boo ci bëggee tumuranke, neel maliki la wala xanbali la wala xanafi la, rawatina nag nga wax leneen lu dul xanbali. Heureusement xanbali bi li ko may doole mooy Arabie Saoudite mi nga xam ne njëgum sunna mi daf faa jógee doole. Ñoom dañoo jàpp madhab al imam Ahmad. Ibnu Baz dafay wax ne man xanbali la, waaye nag fu ma dalil leeree lu wuuteeg madhab bi damay topp dalil. Loolu laay dund. Ibnu Baz loolu lay wax. Alimaamu Nawawi, ñu bari ci wàllu yu Yàlla yeeg borom xam-xam yu mag yi di ahlu sunna, di ahlul xadis, boo leen génnee ci ahlu sunna, ku fay desati ci ñu mujj ñëw dañu am ay ngir. Alimaamu Nawawi Shafii la, Ibnu Abdul Barr mii ñu lay wax xanbali la, Qurtubi mi ngay dégg borom tafsir bu mag ba xanbali la, alimaam Ibnu Kathir Shafii la, Qurtubi maliki la, alimaamu Ibnu Kathir Shafii la, Ahmad Ibnu Taymiya xanbali la. Loolu boo ko doon topp du jeex ci ñi nga xam ne ñooy kàngami ahlu sunna. Loolu tax tamit fiq naqa jàng, naqaree jàng léegi. Bëgg ne da ngay dem rek jóoru ci xadis, yow doo arab bu am saliqa, nampuloo ko, fekkewuloo sax jamonoy namp arab. Te loolu problème bu mag a mag a mag a mag a mag a mag la ñu indi. Li ci bari texte yi damay nekk bambara di ko tekkee xelum bambara, waaw, nekk olof di ko tekkee xelum olof. Wallahi làkk yi day jouer ci xalaatin yi. Moo tax ku la bëgg a coloniser sa xalaat, imposer la làkkam. Làkk yi, laaj leen ko ñu xam, day jouer ci xalaatin yi. Moo tax bokk na li gën a metti ci suñu jàngale, ku bëgg a jàngale diine ji fi mu ne nii, wàllu arab. Nga defe ne téere bii Malik di ci doon sonn nii ñu ciy sonnee nii, xadis boo jël rek di ko firi firi. Nga defe ne Yaxya ba muy dem di jàng Malik ci xadis, ci jàng ci Malik téere bi, Malik amoon na coonaay di wax Yaxya baat bi lii lay tekki, shamsun jant lay tekki, dulooku lii lay tekki, nangam ak nangam lii lay tekki. Daanaka da nga daan toog muy tari di tari di la tegal xadis yi ngay jàng di jàng, mu accordé la nga dem ñibbi. Léeg-léeg nga taxawloo ko ne ko ah waaw, baat bii baat bu raar bu jafe yi ñuy wax vocabulaire wala maanaa bii. Ah léegi ñun ñu bëgg nag war a jàkkaarloog ay nit di leen ko benn benn la, benn benn la. Loolu dafa jafe. Loolu nag boo ko bëggee yow nga teg ci yeneen jafe-jafe, nga ne doo jaar ci école bu ñu tracé, xidma ko, servir ko, liggéey ci ay ati ati at ba noppi pour jàng fiq, nga ne da ngay tëb foo jëm. Moo tax même te li gën a doy waar mooy ku la gën a mujj rek gën a tar. Taral bi moom dafa commencé bu yàgg nag, mais xam-xam day wàññi taraay, xam-xam day wàññi taraay. Moo tax boroom xam-xam yooyu nga xam ni sax ñii gën a taral ñoom la ñuy roy, bi ñu eggee ci benn niveau ci xam-xam da ngay gis ne dafa wàññi lu bare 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 loo xam ne wàññiwu ko ci ñi eggul ci ñoom ci xam-xam. Ibnu Uthaymin lii da ciy insister di wax ne fiq dañ koy jaare ci école, fiq dañ koy jaare ci ngir. Ay jóg rek xadis daal lañu Yàlla booleel, Yàlla yónniwul ci ñun Malik, yónniwul ci ñun Shafii, yónniwul ci ñun Abu Hanifa, yónniwul ci ñun Ahmad. Mel ni boo waxee madhab mooy léegi da nga ne Yàlla liñ jël wax yu rafet yu baax dëgg la, waaye liñ ciy jublu du noonu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Benn taxaw seetlu rek ci Sénégal, réew la moo xam ne ni ko Yàlla tabaxee dëgër na daal, ndax bis bu nekk kàddu jib fi woo xam ne bomb moo raw bombe atomique, waroon naa mën a détruire ab dëkk, dëkkub lëmm, te du def dara Sénégal. Ndax xam nga lu ne xew na fi jàll, waaye épisode yi laay faral léeg-léeg di seetaanaat, waaye gi ci mujj mooy jullit ceddo yi naan Yàlla aji màgg la, waajee jot li waaw Yàlla aji màgg la, waaye nag naan Yàlla aji màgg la, Yàlla aji màgg la, Yàlla aji màgg la. Lii moom faaw sama jëriñ jooju ñuy wax ceddo muri saarix moom ak saa wolof, yéen moom yéen laay indexé direct ngeen ñëw wax nu ndax ceddo yi nii lañ doon jullee wala déet. Gii julli moom maanaam Kan ci sunu maam yi ci ceddo yi moo daan jullee noonu Sénégal? Loolu moom faaw ceddo murid saadix moom mu ñëw expliqué ci loolu, ndax lu mel nii ni ceddo murid saadix doone ab saadix, maanaam assumé, maanaam lu mel nii ñuy tuddoo ceddo def ko te ceddo murid saadix waxu ci dara, loolu man du ma ko nangu. Sama jëwriñ la nag, maa ngi koy ziyaare bu baax. Saa wolof moom itam day borom jom, di ko am taxawaay, di ceddo. Léeg-léeg ma dégg mu ni ceddo la, waaye julli ceddo gi yéen nu ngeen ci xalaat? Yéen julli ceddo gi, Yàlla aji màgg la, waaye naa ko Yàlla aji màgg la, ko Yàlla aji màgg la. Voilà, miim réew day miim réew li Cheikh Béthio waxoon naan, li mu waxoon waykat ba fa bëggoon a way, mu ni ko da ngay dem ba ma xam la nga dog fee way, ndax ku ma xamul doo fi way. Ni ko taman kuy way Sëñ Tuubaa war naa laa xam ci miim réew. Noonu la Cheikh Béthio waxoon keroog, miim réew la wax. Waaye man miim réew jaaxal na ma, lu ne daal nga fiy gis. Gaañu taxaw fii rek ni arab de dañuy nax ci arab, moo tax duñ wax arab, wolof la ñuy jullee. Tàmbali nag inna anzalnaahu fi laylatil xadr, ñu firi ko firi woo xam si xaw ma kan moo lay wax ci wolof di leen inna anzalnaahu loolu lay firi, ak itam allahu akbar, ndax Yàlla aji màgg la lay firi. Te am na ci lu reeru loo xam ne xam naa ne moom seen jiit li dana wax ni Moustapha Guèye mi bàyyiwul, ndax man jokkoo woon naa ak moom sax di ko wax ne d'accord ma de, d'accord ma ci Yàlla aji màgg la lay firi, allahu akbar Yàlla aji màgg la, d'accord ma ci loolu. Waaye daal seet naa ko ba seet, waaye réew mi bu yeboo jëratul kenn di ci tiit, ndax li waroon a tas réew mi, tasaare réew mi, wala waral musiba wala balaa wàcc fi, yooyu yëpp def nañ ko ba atteindre nanu kii. Wax nañ fi Yàlla lu ne, wax fi yonente bi lu ne, waaye seet waaye daal xam naa bu dee Yàllaa ngi nii lemtu mooy yooyu di ko dajale, bis bu ko dóoree ci réew mi duñ ko attan, kéemaan la.
Àdduna juróom-ñaar di ab wahabise ci ëpp fit moom, ndax damaa xam ne daawa ni mu sensible, ni mu nekk lu sensible, nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala bu naan yónni nit pour mu daawaal ko, day xool askan wa, ñi ca gën a ëpp xam-xam, ñi ca gën a mat sëkk, gën caa dàq, gën caa maanaam mën a composé ak nit ñi, mu yónni leen. Te teewul sax dina yónni nit, maanaam suñ borom dana yebal ab yónnente ci aw nit, kooku bëgg a gàntal ak yooyu, maanaam di wutu lay. Su boo xoolee yónnente Yàlla Muusaa, suñu borom bi ne ko damaa bëgg nga dem ca Firawna, idhab ila Firawna innahu taxaa, demal ca moom, boo demee fa qul lahu lay qawlan layyinan, moom boo demee nga wax wax ju nooy rek, moom la'allahu yatadakkaru aw yaxshaa, mën naa mu fàttaliku Yàlla wala mu ragal. Waaye daa mel ne Seydina Muusaa daa bëggoon dellu avance bi ndax xam li ci daawa. Mu ne man de inni axaafu an yukaddibuuni, damaa ragal ñu weddi ma de bu ma demee, ndax man xaw Muusaa, xaw mu Firawna ñii xam naa leen ay saay-saay lañ, ay bandi lañ, te dañoo bew, te xam naa leen ci ak ndëngte. Man damaa ragal dem ñu may weddi wala ñu may bund xatal wala ñu may ruube. Bu ko defee waaye sama làmmiñ du mën a boy dëgg-dëgg ni mu war a boyee, sama dënn bi xat ba ma mer fa. Est-ce que yéen doo yónni Haaruna? Yónni Yàlla Musaa ko wax de, wallaahi daa ne wax suñu moom est-ce que doo yónni Haaruna kon? Waaye su moom dama boole ñoom ñaar ñëpp la boole yónni, nee na yéen ñaar ñëpp dem leen, waaw dem leen bi ayaat naa, maa ngi toog di leen, maa ngi leen xool. Maa mu nga yónni nit mu ne mel ne dafaa ñëwoon, nga ne ko demal, maa ngi jàkkaaroo yow, demal. Léegi nag ay gone ndaw ñooy gàddu ab daxwa ne dañuy daxwa ay nit, te mbokk yi daxwa garaw. Ud'u ila sabili rabbika la suñu borom wax bil xikmati wal maw'izatil xasana. Ñaari tànk yi lañ war a daxwaa, xikma nga war a am, te xikma nekkut am njàng, nekkut ci ay kulle yooyu dugg wala ay benn faculté yoo xam ne fa la ñuy jàngi. Xikma amut, xikma suñu borom moo ko jox. Wa man yuutal xikmata faqad utiya xayran kathira. Ak maw'isa xasana mooy woote ni war rafet, doo jàkkaarloo nit ñi naa leen sawara ngeen jëm, doo jàkkaarloo nit ñi di leen yóbbu fekk ñu nekk ci dara nga maanaam nga becc nga leen déedéet. Ki ngay daaw ci li nga ko fekk lu mu garaaw garaaw da ngay mel ko ci ànd ak moom ba pare indil ko leneen li nga yor. Waaw, waaye nañu xam ne Seydina Muusaa moom bi ko suñu borom yónnee pour mu daxawa ji daa bëggoon a bañ de. Waaw, ci waxin rek naa daa maanaam dem gi daa tis ci moom. Man de suñu borom inni axaafu an yukadibuuni wa yadiqu sadri wala yantaliqu lisaani, kon farsil ila Haaruna, te nga yónni Haaruna, waaye suñu ñoom ñaar lépp la boole yónni.
Ñoom ñaar ñëpp la nga xam ne ñoom ñaar ñëpp la far boole yónni. Xaala kallaa fadhaba bi ayatina inna maakum mustami'un, maa ngi leen di dem leen rek yéen ñaar, ñoom ñaar ñëpp la fas yéene yónni. Maanaam te ñoo gënoon a xejj ci askan woowu. Bi leen bëgg a yónni ci aw nit dañoo bëggoon a gàntal far suñu borom boo leen yónni ñoom ñaar. Ñun Sénégal nag da ngay seen waay joo xam ne dara xamu ko, day fexe ba am tuba ju gàtt daal, solo mbaxanaam muy xoj bopp bi, muy def porte à porte. Dégg naa ne da ngay daxaw. Man mas maa toog tëngee am ko may daxawa, yaakaar naa mas naa koy nettali. Ma ne ko am na ki ma doon daxawa tëngee, dama ne ko man yow sëñ bi, yow yaa ngi nii gis ma ràngoo kurus yor ab dollu, yaa ngi ma yor dollu xasida, lii nekk sama poos nii maanaam jukkib alxuraan la. Man loo may daxawa, doo dem daxawa ci ab baara nga ne fee ne ab baar la, doo dem daxawa foofa. Nga xam ne maanaam ñoom lii ñu def la kenn xamuñu tudd. Sëñ bi daxawa dafa garaaw de. Daxawa su borom danaan tànn ab yónent, yónent nga xam ne mooy ñu ko ci gënal, ñu ko ci ñi gën a kawe ci nit ñi lay tànn, te dañ daan am problème mu daxawa ji. Yow nag nga naan da ngay daxawa sëñ bi. Sëñ bi daxawa garaaw na de, daxawa garaaw na de. Nga xam ne dañ naan daxawa bi ba ci seen borom xam ne sax loolu la ñuy wax daxawa bi, suñ daxawa bi, seen daxawa bi, daxawa bi da nangam. Waaye seen caaxaan yi te woo ñu wuy soogut nit ko wuy si ba pare loo ci woote nag. Ab murit boo koy daxawa loo koy wax? Ab tijaan nga xam ne ab tijaan la, sëñ bi ànd nag Alaaji Maalik ba pare nga koy naan dax nga koy daxawa te ñu woo ko ba pare, woo nañ ko ñëw di woote kay woola woola rek. Boo xasee teew kay présence bi lañ soxla. Sëñ Tuubaa woote na nit ñi ñëw nañ, Alaaji Maalik woote na nit ñi ñëw nañ. Yow nag comme ñëw saal bi lañ bëggoon ko fi ñëw, nit ñi ñëw nañ pare nga continuer war da nga dem ci mbedd ba nga woot nit ñi, sëñ bi, te bàyyi caaxaan yi. Ah, yéen a ngi bëgg a yabaate nag de.